Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ci nettali 155. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaaralawoo nee na yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, moo ni ko: deel yar sa àndandoo yi ci hitte te bu leen yar ci njàngum kese. Hitte mooy pëstéef buy tax li Yàlla yi tere nga seexlu ko lool, li muy digle nga bëgg ko lool. Hitte jooju nag, kuy jàng xasidaam yi da nga ko yëg lool bu wér, wala alam. Ñoo ci nettali 156. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaaralawoo nee na mujjug Tuubaa till yay nekk ca mbedd ya, sama gët yaa ngi ni ci jàkk. Till aw rab lay doon, gët nag mooy ay bët. Xëy na muy junj ñiy yàq di leen nuroole ak ay till, ndax lu mel noonu gis naa ko ci mbindam. Gis naa mu naan li ëpp ci nit ñi dañoo mel ni till yu sol ay yére, zi'aabun fi thiyaabin. Lii nag ku ko gis war ngaa xam ni sëriñ bi day xam li ñëw lépp, wala alam. Ñoo ci nette 157. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaar lawoo daana bind aw këyit di ko teg foo xam ni waajuram dana ko gis, di ko wax naan: bàyyil buur yii, seen tëdd ngay àdduna ji lépp toroxtaa ngay ëllëg lay doon. Sëriñ Mor Anta Sali radiyallaahu anhu, boo gisee mu daan ànd ak Lat Joor, bëggoon a rawale boppam ak njabootam moo ko waral, ndax booba buur yi dañu daan tooñ lu bari. Sëriñ bi boo ko gisee mu koy wax li daa ragalul kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala, wala alam. Ñoo ci nette 158. Sëriñ Mbàkke Buso radiyallaahu taala anhu mas naa bind kaamil bu mu sonn lool, nga xam ni tàggoowul ak am njàpp benn yoon ci weeru koor. Ba mu ko joxee Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw maxtaar lahoo, mu ni ko: taxawal ma laajal la saa boroom kaamil bi lu muy tolloon njëg. Daa di koy teg ci dënnam ba mu yàgg, mu ni ko: saa boroom nee na sa kaamil bii ak njëgam mi ngi tolloog liggéeyal ma seen saa. Ci nettali bi ak yeneen ci ngay xam ni liggéeyal Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaar lahoo daa bokk ci jegle Yàlla yi subhaanahu wa taala, doonul lu malaaka yi mën a bind, lu soob Yàlla la. Moo tax li gën ci am murit lu muy def di ci fas liggéeyal Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lahoo. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lahoo nee na ci Maam Ceerno radiyallaahu anhu, li ñuy gis ci moom li muy rëy rëy, woggu ndeyam waa woggu mooy woggu dugub na lu ko maam woggu ndeyam waa rek, muy maanaam la ñuy fay ndeyam lañ fayoon waajuram wu jigéen. Day xam la ni daa am lu ko waajuram Maam Ceerno radiyallaahu taala anhu defaloon moom sëriñ bi, ba tax sunu borom subhaanahu wa taala faye Maam Ceerno lii ñuy gis ci moom. Ci loolu ngay gën a xam ni lu baax jërul di xeeb lu mu tuuti tuuti, ndax gis na ni lii bariwul, ndax gis nga ni lii bariwul ak li mu ci am, wala alam. Ñoo ci nettali 160. Sëriñ Moor Binta am na bis Sëriñ Tuubaa xaadaloo lahu maxtaaraloo di leen wutloo ay xeer ca gànnaar. Mu indi say wu rëy wu yéem ñépp, ñu wax ko sëriñ bi, mu doxal boppam ba agsi ca say wa, woolu ko laaj ko: loo bëgg ci sa liggéey bii? Mu ni ko: nga defal ma sama làmmiñ bu mu tàggooteeg laa ilaha illallah. Sëriñ bi ni ko: defal nañu la ko, sa yéene yu ñaaw yépp soppil nañu la ko aw yiw, sa yéene yu ñaaw yépp soppil nañu la ko aw yiw. Day sëriñ bi boo ko defalee dara, li mu lay laaj mooy loo bëgg. Li ko waral mooy nit li mu bëgg rek moo mën a dalal am xelam, moo mën a seral ab xolam. Taalibe bi nag li tax mu ñaan lii, xëy na lu ko sëriñ bi dimbalee la, ndax laa ilaha illallah mooy baat bi gën a màgg ci baat yi. Ku koy taxoo itam seytaane dalay sori lool, wala alam. Ñoo ci nettali 161. Sëriñ Moor Binta mas nay dem gànnaar ànd ak ku ñuy wax Sëriñ Abdu Ndooy radiyallahu anhuma, di seeti Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo. Ñu romb ay naar yuy lakk ak ndawal, ñu dog ca ndawal ga may ko, mu fas ko ci gaala kaalaam takk ko ci ndiggam, mu fas ko ci kaalaam takk ko ci ndiggam. Ba mu agsee muy waxtu timis, ñu ànd ak sëriñ bi julli. Ba ñu noppee, ba ñu dalal leen, mu dem bëgg lakk ndawal ga cib taal, mu bëgg a lakk ndawal ga cib taal, waaye mënta fexe ba mu ñor. Mu wàcc ko ca taal ba mu fanaan, waaye bu bët setee mu mel ni lu mësta jaar ci ab taal. Ba mu ko waxee Sëriñ Abdu Ndooy mi mu àndaloon, mu ne ko bu ñu sëriñ bi woowee ñu laaj ko ko. Nes ki Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo woo leen ñu ñëw nuyoo joxe seen hadiya. Sëriñ Abdu Ndooy laaj ko ko, sëriñ bi laajaat nu mu demee.
Ñu nettaliwaat ko ko, mu ni ànd gi nga ànd ak moom ànd ci julli gi moo tax ma ne su koo lakk. Lii day xam ne ni sëriñ bi ku ànd ak moom julli du lakk. Am na yoo xam ne nag sëriñ bi daanaka du ko mën a jekki-jekki di ko leeral ci boppam, du mën a jekki-jekki di ko leeral ci boppam. Su ko defee yu mel nii moo koy leeral. Bu luy amee nag ci saahir, war nañoo xam ni bi ko Yàlla may, yi ko Yàlla may kenn xamul ni mu toll, yi ko Yàlla may kenn xamul ni mu toll. Yal nañu Yàlla dimbalee ci topp ci ginnaawam di ko liggéeyal ca na mu bëggee ci ñun, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 162. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na li ëppoon ci samay sikkar ba may tollu Jeewal mooy inna waliyallahu alladi nazala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin. Kon mel na ni sëriñ bi bërëb bu nekk ak xeeti sikkar ya ko boroomam di xiirtal mu koy sikkar. Fii di Jeewal mel na ni aaya bii mu doon sikkar dëppoo naag bërëb bi lool ak jamono ji, ndax ñépp maase nañu bàyyi ko moom képp ànd, xalaatul dara lu dul Yàlla subhaanahu wa taala, amul itam lenn lu mu jàpp ci saahir ñu koy gis lu dul téereb Alxuraan ak mbindam, wala alam. Ñoo ci nettali 163. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo nee na fas wa ma waroon ba may jóge Kokki jëm Luga xawnullaahi la tudd. Da doon raw sax fas yi ñi may jël si. Ba ñu mujj naa ma defal ndànk te yërëm sa bopp yërëm ñu. Ma ni leen ñëw leen, koo xam ne dañu ko yónni mu yeex, su ko defee ñu wedam. Sëriñ bi farlu gi daa jéggi dayo lool, foo ko fekk ndigalul sunu borom subhaanahu wa taala rekk lay xaar. Bu ko xasee jot nag jeex na, bala moo am jàmm da koy matal door a toog di xaar leneen. Loolu itam li ko waral dañoo gën a xam Yàlla ñun ñépp, gën ñu koo jige, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 164. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo mas naa génne xasida gu ñu tënki xasbunallahu wa ni'mal wakiil, mu tàmbalee amitu man yaxsimu nii min ad-darar min kulli sheytaanin wa jinnin wa bashar. Wax ni xasida gii laa defoon kaaraange ci ngoonuk ajjuma ba ma waree xëy gaawu ànd ak tubaab yi. Ginnaaw bi ma yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama aaree digal ma ma dem ni ma buur ragal lor. Xasida gune am na lu ko tax a jug. Xasida gi nag ni sëriñ bi waxe da nga ci xame ni xasida kaaraange la. Ba tey loolu mu wax dañu ñu leeral bu baax ni ab jaam waxtu wu nekk daa war di sabablu lu muy bëgg, moo xam ak lu mu ak mucc la wala leneen, moo xam ak mucc la wala leneen. Loolu li muy bëgg daal da ko war di fas, moo xam ak mucc la wala leneen. Ñu ñëw ci nettali 165. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw maxtaara lahoo nee na dog mooy aw werdu, werdu bu imaamu Saazaliyu, werdu bi imaamu Saazaliyu def radiyallahu taala anhu, ñu koy wax dogub géej, muy xisbul baxari. Mësuma koo bàyyi diirub li may nekk ci géej gi benn fan. Ba tey loolu dañuy xamal xittewoo gim xittewoo lépp luy musle ak sabablu gi muy sabablu lépp lu koy musal. Fi mu ne ku la gën a mën a moytu moo lay gën a mën a mucc ci dogalub Yàlla subhaanahu wa taala, wala alam. Ñooy ci netteeb 166. Am na ku mas a faatu, ñu di ko sang, daal di yónnee yëgal ko Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo. Mu yëkkati tànku mbubbam fa xas ca suuf, jox ndaw la ni ko boo demee na nga fexe ba mu dugg ca biir ba. Ba ñu demee def ca ndox, tijji gimiñ ga sol ko ko, ab diir mu noyyi daal di jug. Siiw na. Loolu mooy dekkal, Yàlla rekk moo ko man. Sëriñ bi nag du def lenn lu ko boroomam def loo wut. Lépp lu muy def wala mu koy wax, boroomam moo ko koy sant mu koy def. Gis nga ne Asraayil alayhi salaam rocc gi muy rocci ruux yi yépp sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko ko digal, waaye kon du ko man. Naka noonu Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo delloo gi muy delloo ruux ci jëmm, sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko koy sant, waaye kon du ko jéem. Ndax bëgg-bëggub Yàlla képp subhaanahu wa taala mooy li mu bëgg. Hawaanan taxaalil xaqi wal xaqu diinuna bi ixdaami di rusdin ada kulla murshidi. Képp kuy sikk dara nag lu bàyyi ko ci sëriñ bi ci sa xol, moo xam da nga naan lii la ko, moo xam da nga naan nii la ko waroon a defe, wala ne sa jullit day daal di manqué te mën na laa jural tàbbi sawara. Barra anil baaqi min al amraadi wa kabba man ankara bi i'tiraadi. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu ñu ngi ci nettali 167.
Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar loo nee na bis bu ñu àggee ba sama kër gi ñu sàkket ko sàkketi weñ, am yoon wu ñuul kukk jaar fii ci sama dëkk bi, sama xasida yi di wax ci jaww ji. Bu boobaa mbindeef yi danañu leen xaaj ñetti xaaj. Benn bi sama boroom dana ma ko féeteleel, sama boroom dama koy féeteleel. Ba ca des dana ko bàyyeeg tubaab bi te mooy seytaane. Ba ca des mu bàyyi ko fi muy nuru dara te du dara. Xasida yi wax ci jaww ji xëy na mooy rajo yi ak télévision yi wala alam. Sëriñ bi bu ñu xoolee xaaj yi mu wax mooy ab murid saadix ak ab saay-saay bu bëggul dara ci lu baax ak ab naafiq boo xam ne li muy wane ci saahir lépp bëgg àdduna moo koy waral. Fi mu ne nag bu ñu xoolee ñiy tuddoo Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Muxtaar lawoo ñépp dugg nañu ci xaaj yi. Yal nañu Yàlla doole dimbale ci topp ndigali sëriñ bi ak bàyyi ay tereem te sore ak tubaab bi, ndax daana ko moytuloo murid yi lu bari wala alam. Ñu ñëw ci nettali 168. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo mas naa wax ma Jaxate xilmul xuróof rekk amul solo, mooy xam xam xaraf yi rekk. Mu ni ko ma yaakaaroon ni lu baax la. Sëriñ bi ni ko nit mën naa am xilmul xuruuf te xolam mbooleem ayib nekk ci. Maarifatullaahi rekk am solo, ndax njariñul xam xaraf yi mooy xam Yàlla subhaanahu wa taala. Ci misaal, ku xam Yàlla du jéema mooy Yàlla. Ku jàng nag bis bu set ngay gis muy jëf tere yi wala alam.